لم يبدو مثل المصطفى محمد.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi, buntu tawféex bu yaatu ubbiku na tey jii ci ndimbalal Cheikhul Khadim ak ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides. Loolu mooy lan? Ci diggante Al Mouridiya ak As-Samadiyya, di jataay bu tedd bu ñu ànd tuddee ko Diiwaanul Muridin, di jataay boo xam ne nag dafa fekk si itte ji Cheikh Mouhamadou Mountakha am ci fexe bokki taalibe yépp gën a dund, gën a xam sëriñ bi. Ñu di ko amal weer wu ne ci teewaayu ay borom xam-xam ku mel ni Sëriñ Maxtaar Kebe, di ko ànd ak yeneen boroomi xam-xam, ñu di ci soññante ak di ci fàttalante lan mooy ak taalibe, di ci doore itam lenn ci njàngale Sëriñ Tuubaa ak i dénkaaneem, di ko ci boole ngir ñu gën koo mën a fàggu. Naka noonu itam muy jataay bu ñuy firi ci làkku français, anglais ba mu gën a yaatu. Weer wu ne ñu di ko ci amal. Bu njëkk bi ñu di ko dooree dibéer ji ñu jëm, 10 waxtu ci guddi, muy 22 heures, ci seen télévision Al Mouridiyyah ak As-Samadiyya.